Mieux vaut être seul que mal accompagné. Boobu tamit Carlos moo ma ko mayaat tey ci suba, maanaam ci olof bàjjan nee na nekk yow kese moo gën nga ànd ak koo xamante ne maanaam du waaja du dëgg. Boobu Carlos ma ko may tey ci suba. Suñu mbokku téléspectateurs yi ma leen di seet, ñi ñuy seetaan, ma leen di nuyu, di leen di sargal ci lundi bi, di leen di souhaiter un très bon début de semaine. Yàlla nañ dugg ci semaine bi ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne mooy virginité, maanaam ndaw. Olof di ko naan ndaw, séeréer di ko naan pay, mooy maanaam sër. Balaa loolu nag ma ci dalal ki nga xamante ne mooy suñu bàjjanu gox, muy madame Maimouna Lo, mu nar a xuus ci ñun ci waxtaan boobu noonu. Sama ñaari chroniqueurs yi donc, La Oreille Dijelu daa mel ni moom moo ñëw tardé wala moom moo ngi fi day xaar tuuram.
Tuuram lay xaar.
Tuuram lay xaar, d'accord. Léegi nag tata, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fi fekk, sama doom yi. Maa ngi nuyu bàjjen Aminata Si, bàjjen départemental mi nga xam ne moo ma fi yebal. Di wax ni rek man la bàjjen Maimouna Lo, bàjjenu gox, dëkk Guédiawaye, nekk poste de santé Amo Tefes. Maa ngi nuyu ñëpp ak ñi may seetaan.
Fay nañ la. La Oreille, suñu bàjjen bi yaan njëy na tey.
Macha Allah, moom tey kontaan naa ci moom trop loo si refu jàggay de. Maa ngi nuyu suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen. J'espère que passé ngeen week-end bu neex. Ah, comme d'habitude maa ngi ziar ñëpp, di dugg ci këru diine yi comme ni nga koy defee, ziar mboolem kilifa diine, di nuyu bépp kilifa aada. Tey ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ma dellowaat la antenne bi. Ndax xam naa ne tey moom sa yaram dafa tàng.
Non, tey sama yaram dafa tàng, bëgguma dara lu sedd ci suñu émission kaay yi la.
Seen caali dem ba Sedd.
Gis nga, ci suñu émission kaay yi la, comme ni ma ko waxee, dañuy xëy di kaa, ngoon bi ñuy kaa di jëlaale suñu ñogonal.
Yow Non, yow suba si da ngay kaa, ngoon gi da ngay kaa ba nelaw. Man suba si damay kaa, ngoon gi damay sunu bës.
Non, suñu bës bi ci la.
Sunu bës ba pare nelaw.
Non, ba pare nelaw, mais après da ngay dellu si waat ci kaa yi, tata, n'est-ce pas? Sénégal yëpp ay kaa la. Léegi nag balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne mooy virginité bi tey aussi, ñu gis ne toujours, parce que day information boobu day laal li nga xamante ne moom mooy en tout cas rek suñu dëkk bi jaxasoo, suñu perte valeur yi. Mooy tey que ni La Oreille dañu arrêté benn waay bu nekk en scooter. Xam naa nag police yàgg na di ko topp. Mais biñ ko arrêté, bàjjen, il s'est trouvé que ni moom proxénète la, maanaam kii day placer ay xale yu jigéen, ay xale yu góor, maanaam prostitution. Et tu vois, et en même temps administrateur de site porno la. Et tu vois, donc rek muy li nga xamante ne cas la ci biir Sénégal, parce que Sexualité dafa nekk loo xamante ne léegi dañ ko banal, dafa banal, surtout que gis nañ ci moom 14 portables, gis ci moom ay lubrifiant, gis ci moom ay préservatifs yu dul jeex.
C'est pas possible. C'est pas
Et biñ ko arrêté, automatiquement dafa envoyé message gaawam yi ne leen jàpp nañ ma, pour que ñooñu mën a jël ñoom tamit seen Seen matuwaay.
Seen matuwaay.
Bàjjan, dëkk bi toj na.
Toj na moom, dëkk bi toj na bu baax, ndax yooyu moom kenn masu ko woon dégg. Mais loolu doy na waar. Yal nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu njaboot gi ak mbooloo mu jullit, te delloo siwaat xelu njaboot gi, parce que lii doy na waar torop.
Amiin.
Ça veut dire, mais xam naa ni tamit nag police yàgg na, suñu police moom côté boobu.
Xarañ nañu.
Ah, suñu police dañoo mën de.
Mën nañ li ñuy def, man nag vraiment.
Macha Allah, sécurité bi rek a xaw a des tuuti, ah.
Ah, wallaay.
Ni ma leen boolee ci kaay. Mais en tout cas doy na waar toujours. C'était juste pour wane que ni perversion bi quand même ça commence à gagner du temps fii, du terrain fii ci Sénégal. Et que comme niñ ko tàmm di waxee, il faut que ñu dellu si waat à l'éducation de base, xale yi ñaaxaat leen ci valeurs yi, parce que loolu mooy tax cas yu bëri di fi am.
Choquée. Di fi wàññeeku.
Voilà. Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, La Oreille, dama stand by yoon sama journée internationale yi. Tey boo ma waxee journée internationale ban la?
Des albinos.
Ah.
Du boobu.
Da nga kaa lire ci sama feuille bi.
Non.
La Oreille, damay teg sama
Man dama tardé, man déjà dama tardé, maa ngi ni dama ñëw yegg si rek yéeg. Waaw.
Non, man xam naa ne am na fu ko lire.
Mais quand même Kaay ma wax la nag, ah yii.
Journée internationale donc à la sensibilité albinos yi. Tey la, bàjjan, tey donc le 13 juin. Ñu gis ne des fois aussi suñu albinos yi dañ leen di sacrifier pour vraiment des raisons diverses, argent wala leneen ak leneen.
Wallaay ndeysaan. Période élection bu ñëwee sax ñoom dañuy maa ngi Ko woon nañ fi, je pense que defoon fi lu mel noonu, waxtaan ci seen biir pour ñun mettre seen bopp en sécurité.
Voilà.
Parce que tellement que bu élection amee wala soit yeneen ak yeneen yu xew, ñoom dañuy profité, xam nga, dañuy làqatu. Tellement que amuñu ku leen protéger. Te defe naa ñoom ci nit ñi la ñu bokk, ay bakkan la ñu yor. Kenn ku nekk nag couleur bi la Yàlla jox bi ngay judd, moom la la Yàlla jox. Waaw, bu kenn xeeb kenn, wala soit bu kenn sacrifier kenn, parce que ku ne da nga yor bakkan te bakkan dafa fort. Donc ñoom aussi tamit ci société bi la ñu bokk, nañ leen bàyyi xel, seen wareef nañ leen ko jox, seen cër nañ leen ko jox. Je pense que loolu dëgg Yàlla message la sax bu may lancé état, ñu bàyyi leen xel.
Ñu bàyyi leen bu baax xel, population bi aussi, bàjjen tamit bàyyi leen
bañ di leen xeeb daal, parce que xam nga nit soo ko xeebee rek wàññi nga ko, te boo ko wàññee rek lu ne mën naa am seen diggante.
Waaw, mais ñoom nag ku leen xeeb ñu yëg seen bopp. Bàjjen, du dëgg? Nit ki boo ma xeebee man ma wala may kan. Et je pense qu'il commence parce que ñu ngi former ay association, am na si ñoo xamante ne ils ont été à l'école, am ñoo xamante ne ñu ngi liggéey, ñu ngi daan seen doole. Voilà, nekkatuñ fi tout le temps di xaar ñu sarax leen wala autre.
Est-ce que tu sais que li moo tax tubaab bi côté yooyu dañ ñu feeraw? Parce que boo demee ci seen place lekkukaay wala yenn place liggéeykaay yi, ñi ñoom albino yi dañuy liggéey. Ci société bi la ñu bokk, dañuy fayee comme ñëpp, am soxna,
am seen droit, am seen devoir,
am seen lépp. Comprendre nga? Comme ni nga koy wax, nit yu matul yi ngay gis foofu noonu yëpp dañu am, dañ leen teg dans de très bonnes conditions. Ñoom ñooy priorité.
Dëgg la.
Comprendre nga? Par contre nag fi Sénégal dañu xaw a sooxe ko, du ma ne dañu xaw a, dañu sooxe ci côté boobu. Donc may ñaan Yàlla rek Ñu jàppale leen parce que ci société bi
Doy na waar.
lañ bokk. Dëgg la. Donc Badiane Maimouna di suñu invité si suñu émission Sunu Kaay yi, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy virginité, ci olof ñu naan ko ndaw comme ni ma ko waxee sànq, ci séeréer ñu naan ko pay, c'est-à-dire le pagne, muy loo xamante ne tak ndax Badiane actuellement moom du ma ne en tout cas amatu fi, mais rare na fi bu dee dañ koy comparer ak avant. Mais bëggoon nañ tamit bàjjanu gox bi nga wax ñu lan mooy maanaam ndaw.
Ah waaw, asalaamaaleykum rek, ma nuyoowaat. Ndaw moom xam nga ne mooy virginité comme ni ko tubaab di waxee. Te loolu moom dafa baax si jigéen. Ndax loolu sa jëkkër bu ko fekkee ci yow, dina am cër bu mu la jox. Di nga siggil tamit say waajur. Ndax ku sañoon boo amee doom bu jigéen day denc boppam ba keroog muy am borom kër. Te loolu dafa am solo, ndaxte jigéen trésor la daal.
Bu mag.
Waaw, ñun dañu war a xam suñu bopp. Jigéen trésor la. Xam nga trésor du jeex.
Du jeex.
Mën nga cee tibb maye, mën nga cee tibb faj sa soxla, toujours daf fay desaat. Kon loolu mooy trésor. Te loolu jëkkër moom bu ko fekkee si yow, dina am ba àddinay jeex ak lu mën a am, dina am cër bu mu la jox. Même bu ngeen demoon tey jii sax ba divorce am, fu mu la gis tamit dina la jox sa cër parce que dina xam li mu fekkoon ci yow. Voilà, kon ndaw am na solo.
Ba buy même bu tukkee sax xelam dina dal ci yow.
Xelam de, waaw, day xelam day dal.
Foo ko tàggu dina la mën a bàyyi nga dem.
Mi ngi noonu.
Maanaam daal su ma déggee seen wax, Badiane ak la Ourey, mooy que ni jigéen dafa war a rester vierge, maanaam garder virginité am pour jëkkëram. Donc du pour moom mais pour jëkkëram la.
Dëgg la.
Ak famille am.
Dëgg la, jëkkëram la ak famille am. Même góor sax dafa war a téye boppam. Xam nga dama am benn kii bu ma mas a dem benn séminaire, ñuy waxtaan ci loolu. Léegi ñuy wax man leen góor ñi aussi capote yi ñuy jël di def lu leen neex, est-ce que doom yi ñu war a am toppul capote yi? Wóorul, parce que mën nga am li ngay def, yow yaa ngi def ni da ngay fo rek, mais fekk sa doom yaa ngi dem.
Dëgg la.
Ah, nga yàq sa bopp, teel a tële, loolu yëpp tamit am na ci. Kon muy jigéen muy góor, kenn ku ne da nga war a jàpp sa njàmbur ba ngeen sëy. Bu ko defee loolu Yàlla def ci yiw daal.
Def ci yiw.
Waaw.
Surtout que la Ourey, ci alxuraan moom, ci l'islam dañ naan li nga xamante ne mooy laabaan, maanaam l'islam du ci l'islam la jóge, maanaam aada la. Parce que bu fekkente ne ci l'islam la, dañ naan sutura la war a doon ci diggante jëkkër ak jabar ji, ndax jabar ji am na ndaw wala amul ndaw, loolu seen diggante la, keneen waru cee xam dara.
Xam nga benn instant man ci ni ma ko jàngatee, sër bi buñ ko daan wane, c'est parce que tey sa sër bi ci biir kër gi mu bàyyi xel ne moom fi yow fi nga jaar moom war na fa jaar. Man dama jàpp ne xëy na loolu moo tax ñu di ko def.
Maanaam téye boppam.
Waaw, mu téye boppam, xam ni moom warul décevoir yaay, warul, du moom moo war a wàcc seen famille. Parce que sa fi sa sœur yëpp jaar, war nga faa mën a jaar. Bu dee cousine bi ci kër gi, fi sa sœur bi sa cousine bi jaar, war nga faa mën a téye sa bopp. Comprendre nga? Bu ko defee ñu ne yow mi yàquloo woyu famille bi. Loolu man côté boobu laa ko jàngatee. D'une part aussi tamit benn côté man ragal rafetlu ma ko man, maanaam sama xel rafetluwul loolu. Parce que bët dafa fiir, te damay dégg mag ñi daan di wax naan Parce que bi nga nekkee xale déjà, boo gisee baax, dañ la naan am na noo war a comporté woo ba yow sa liy génn ci yow, bët waru ko teg bët, parce que mën na la yàq. Bët bu aay mën na am na lu mu la mën a def. Donc boo dëkkee ak sa noonu aussi, am na lu mu la mën a def. Comprendre nga? Donc virginité, buñ ko defee, na yem ci diggante jëkkër ak jabar ak ndey ji nga xamante ne moom nga bàyyi sa kër, mu xam ne décevoir loo ko. Mais quant à di wane ay sër, man pour man loolu man rafetlu ma ko, parce que bët dafa fiir te dafa nekk loo xamante ne aussi tamit, xam nga, li génn ci nit du nekkul ne ñëpp ñoo ko war a xam. Nañ yëgle ni diw wàcc na, ñu xam ne diw wàcc na, mais tàllal ay sër, man franchement man loolu man ànduma ci man.
Yow daal Ànd nga ci jigéen ñi téye seen bopp, góor ñi téye seen bopp.
Baax a baax a baax.
Mais maanaam daal sër bi nga xamante ne dañ koy wone di laabaan di tëgg, ñu bañ ko wane.
Laabaan mën nañu wax ni waaw, nañ wax ni ndaw si wàcc na, ñu xam ne wàcc na, ay bàjjenam ñëw gërëm ko, ay mbokkam ñëw taxaw gërëm ko. Mais quant à tàllal sër moom, man je ne suis pas d'accord pour ça.
D'accord. Bàjjen, wax si
Waaw, man am na li mu wax sax, dama ko siy fekk si. Xam nga nag, tàllal sër bi sax baaxul. Mais ndax te alxuraan nag, li mu wax moom moo am, alxuraan ay waxam du deñ. Waaye man dafa am aada bu ma rafetlu, muy jébbale boobu ñu doon def, mbooloo bi yëpp daje fa. Mën nañu bañ a wër wane sër. Man d'accorduma ci. Sër bi xëy na sa buñ ko indee, sa yaay la concerné ak sa jëkkër. Mais doon na rafet comme bu njëkk ba, ni nga xamee ni yow buñ la jébbalee, say xarit ñëw ndékki si, ñëw toog fa añ, ah, ba toog ba huitième jour yi, ñu daal di ñëw indi seeni yére, ñu daal di làng ci mbedd mi, daal di fóot yére yi, fóot. Bu ñu fóotee, ñu daal di def seen mbaxal, daal di def seen sabar. Loolu dina tax xale bi dëkk ci koñ bi Waaw, mu ngi bàjjen yi indi fonde.
Bàjjen yi indi fonde ak yooyu.
Xale bi dëkk ci koñ bi day bëgg moom tamit am bés boobu. Kon aada boobu, ci côté boobu da nga koy rafetal.
Dëgg la.
Mais sër bi moom mën nañ ko bañ a wone, mais aada boobu moom day daal di rafet, ndax booy toppandoo aussi da nga naan: "Ah, sama morom bi ma àndaloon kat def na nii, kon man tamit naa xaar ba ñu defal ma bés bi." Waaw, loolu tamit amoon na ci solo daal.
Mais loolu Yooyu noonu sigil sa waajur la.
Sa waajur la.
Je pense que sigil sa waajur la.
Comme ni ñu koy waxee rek, xam nga yaa ngi koy wax sànq, parce que am na ñoo xam ne bu ñu la daan laabal sax, dañ naan la: "Caq bi, ana caq bi?"
Sigil sa bopp.
Caq bi sa maam soloon, sumi jox sa yaay, jox sa mag, et cetera. Noonu lañ caq bi war a toppantee muy ndaw bi.
Dafa war a
Waaw, am na ñu koy waxee loolu. Mais comme loolu rek, loolu daal man rafet na.
Lii jigéen bu nekk daf ci war a mën a bàyyi xel, surtout ndawu léegi nii. Parce que dama gis ne dañu banaliser affaire wu léegi virginité. Te mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci nit. Non seulement yow di nga sagal sa bopp, waaye di nga sagal sa borom ko, waaye di nga sagal say doom. Parce que xam nga lu tax? Woy bi dafa am solo, dafa rafet.
Dafa am solo. Et puis
Parce que góor ñi, nañ ma baal ci kàddu bi, dañ lay luñ la mën a gis fi ñu toll nii, jamono bi ñu toll nii, ñoom pour ñoom buñ la nee dama lay, parce que xale yi lay waxal, buñ la nee dama lay takk rek, pour ñoom yow satisfaire nañ la. Ngeen def très attention. Dañ la naan dama lay takk ba pare.
Nax la.
Nax la. Danañ la fooye ba nga jox leen sa bopp. Bu subaa dañ la fiy romb, dem xool ki nga xamante ne moo toog ci pooju yaayam, parce que daanaan kii fi ma jaar ba am ko, foofu la keneen jaar ba am ko. Kon donc xam nga yooyu noonu, pour ñu ciy bàyyi xel dafa am solo, na ci xale yi bàyyi xel bu baax a baax, parce que góor ñi léegi dafa respecté tuñu benn jigéen.
Dëgg la de.
Du waxuma nag góor ña, parce que règle boo gis am na exception. Mais na xale yu jigéen ñi defaat seen xel ni kaay ma takk la, ah, bu mu tànk yónnee wuñu guro sa biir kër ba sa papa may ne may naa la diw, bul mës a jël sa bopp di ko jox góor. Parce que luñ lay xasee la ëllëg, lu ñuy xasee sa njaboot la ëllëg. Que ñu def ci très attention.
D'accord.
Voilà.
Léegi Badiane, parce que dama doon waxtaan tamit ci thème bi ak ay mag, ñoom ñu xamal ma ni maanaam virginité, maanaam góor ñëw fekk la doo xale, maanaam amuloo hymen bi, parce que bu ñu naan virginité, hymen bi moo tax. Te ñu gis ne nit dañoo prouver après ak science bi ne que nit mun na juddu sans hymen. Kon sa jëkkër bu la jëlee, deret boobu di génn ci yow du génn. Nit mun na daanu bi mu nekkee xale, surtout moo taxoon mag yi ni naan da ngay moytu xale di daanu, surtout daanu.
Daanu detteelu.
Voilà, genre yooyu. Sportif yi aussi, c'est prouvé que ni ñoom, surtout ñiy def sport collectif, di daanu di bërëngu, ñu ci bëri dañuy teel a perdre seen hymen. Mu ne ma loolu noonu, avant ñu koy prouver, ay sëy yu bëri tas na ci. Parce que ku góor ki da daan ñëw jël la, deret boobu du génn, mu jàpp ni yow donc da ngaa fowee sa bopp. Waaw.
Waaw, loolu de moom dëgg la. Mais mën nga jël tamit xale. Moo ko jëlee ba pare, da nga ko war a dij mu toog. Waaw, mu toog pour kii bi génn daal. Am na ñoo xam ne tamit noonu la. Parce que du gaaw a kii, bu ñu la kiiyee ba pare, dañ la war a toogal mu génn. Am.
Am na ñoo xam ne tam noonu la leen Yàlla bindee. Amuñu ko. Mais boo demee ci ñoom aussi di nga xam ne ñoom Fowuñu.
Fowuñu.
Fowuñu. Mais loolu yëpp ay waxtaan la ak nga daje góor gu yiw. Parce que gis nga nag, ñi wax jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ji fi bon góor la yàq.
Bu am respect. Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que góor ñi dañu war a xam ne ñun ñoo leen jur.
Dëgg la.
Góor ñi dañu war a xam ne ñii seen rakk lañu wala seen mag lañu. Mais duñ ko def. Dañ lay jàpp comme ni nga ko waxee rek, fowe la, fowe la ba seen xol sedd, ñu bàyyi la takk keneen.
Dañ lay nax.
Te il suffit que ñu fowe la nag. Foo romb nag dañuy waxtaan ñoom ak seen morom yi. Dañ naan mais yow kee.
Jël naa ko.
Mais kee jël naa ko, demal ci booy boobu.
Waaw, jël naa ko romb.
Booy boobu xam nga lu ñu leen di woowee?
Tëral rendi.
Auto école.
Waaw.
Auto école mbaa du ku nekk ci
Auto école fa la ñuy jàngee dawal.
Waaw.
Gis nga, moo tax jigéen ñi war a takkuwaat am fulla, loolu lañ leen di woowee. Loolu lañ leen di woowee. Même cas de viol yi, bu ñu violé xale, ah, nañu dem ci sage femme, nañu dem ci lépp ba mu prouver ni leen ni lii viol la. Ba ñu dem police ba ñu xam ni lii viol la. Kayit yooyu dañ ko war a garder pour en cas xale bi bu amee jëkkër. Mais xale bi aussi bu mu yem ci ni violé nañ ma rek, lu ma neex laay Man na téyewaat boppam.
Lu ma neex def, dëgg la.
Bu téyewaatee boppam, xëy na dootul am lee, mais nag dinañ xam ni kii xale la ba tey.
Ndogal.
Ndogalu Yàlla ñëwoon na ci moom, ñu wan jëkkëram kayit yi. Waaw, loolu tam am na ci solo.
Bàjjen, ci kaw loolu am na ñoo xam ne xëy na amuñu kayit. Yaa ngi dégg, kenn toppul affaire boobu parce que affaire famille lay doon, ñu nës nësal ko. Duñ ko topp bootul la ay document ak yooyu noonu. Xale boobu aussi tamit heure bu demee hôpital wala soit dara dal ko mu dem hôpital, tout le temps day seetlu ne sage-femme yi dañ ko wax naan kaan lan moo tax nga vierge ba heure bii. Xam nga lu tax amagoo jëkkër, genre affaire yooyu noonu. Comprendre nga moom mu xam li mu xam. Mais est-ce que kooku aussi amul kayit, mais tout le temps ñu ngi koy wax da nga vierge, est-ce que du xat bi mu xat moo tax ñu yaakaar dafa vierge?
Ah.
Loolu tamit.
Ah, xat bi de doy na waar.
Loolu kaa la.
Man daal kaa la, man daal du ma sage femme.
Ah, doy na waar.
Man bàjjenu gox laa.
Du ma sage femme.
Man du ma sage femme, bàjjenu gox laa. Mais daal xam naa ni ñun
Mais ut kayit bi maanaam ñooñu xëy na mën nañu am kayit.
wut kayit bi daal man Wut kayit bi daal li ma ci xam, déggoo ma ñu la man bàjjenu gox laa, du ma sage femme.
Ñi amul kayit.
Wut kayit bi mooy bu fekkee da ngay yaakaar ni, parce que loolu bàjjenu gox xamu ko, police xamu ko. Bu lay loolu am na, yow bàjjenu gox bi mën nga koo accompagner, ñu ne la dañ ko violé, nga accompagner ko ngeen dem police. Police bu ñu demee ba def plainte bi, police moo lay yebal ci ki nga xam ni moom moo lay xool ci hôpital bi.
Mais am na ñoo xamante ne demuñu police, demuñu fenn, dañ koo nës nësal ci famille.
Waaw, xaaral ma eggale rek. Boo demee foofu dama lay wax fi muy jaar. Yow bàjjenu gox bi dafa am foo yem. Yow bu ñu la waxee loolu, signalé la ko, am nga droit ànd ak moom dem police mu def plainte am. Bu defee plainte am, policier bi yebal la ci sage femme bi wala gynécologue bi. Bu ñu la fa yóbboo, bu ñu la xoolee ba muy cas de viol, loolu moom beneen affaire la, loolu mën nga am kayit. Yaa ngi may dégg? Bu la leeree ni tamit dañ la violé, bu fekkee ñoom gis nañu ni lii viol la, ñu tëddee xale bi wala dara, ñu gis ni lii viol la, bu ñu jël tamit slip bi wala drap bi mu tëddoon di ko dugal ci mbuus. Ci liñ ma jàngal man bàjjenu gox, doo ko dugal ci mbuus, da nga koy dugal ci papier ciment wala papier soleil pour affaire bi du raaf, du naaw. Yaa ngi may dégg? Bu ko defee loolu sage femme a koy xam wala gynécologue ñu yóbbu, ndax bàjjen bi nag accompagner rek la mën.
Maanaam loolu mooy seen rôle.
Mooy suñu rôle.
Ci lépp lu mu mënti doon.
Ci lépp lu mu mënti doon, ñun dinañ la Dinañ la accompagner ba foofu, foofu la suñu tànk yem.
Accompagner ci kër ga ba foofu.
Dégg nga, man la ñun duñu sage femme, ñun duñu sage femme de, duñu gynécologue.
Dafay
Comprendre naa loolu, mais maanaam man damay wax maanaam ki nga xamante ne dañ koo nës nësal, moom amul kayit, amul dara, bu ëllëgee bu amee jëkkër moom muy def?
Comprendre nga fi may waxee. Maa ngi ñëw foofu. Li yàq nag Sénégal, ñun bàjjen yi sax looloo ñu naqadi. Da ngay gis kaay yu mel noonu, ñun lay bàjjen kaay, man de diw dafa tëddee sama doom, nangam ak nangam ak nangam, nga ni ko nañ dem police wala nañ dem fële.
Ñu nës nësal ko.
Ñu daal ni déedéet, bu ma demee sama sëy day tas. Xam nga lii tam toj na dëkk bi, na sa sëy tas.
Sama doom ma gënal lu ma
Mais sa doom li mu perdre moo ëpp loolu. Sa doom li mu perdre.
Maanaam yaay ji moo leen di naan sëyam dafay tas.
Sëyam dafay tas wala sama waa ay mbokk lañu. Xam nga ñu def arrangement, bu ko defee yow miy bàjjan bi loo ci mënati?
Wala nga Wala nga def ko yow miy jigéen ngay xalaat sa sëy tas, nga wax ko papa mu banaliser loolu ba pare ne la yow Ba pare jiñ ko yaay ji ne ko lépp yéen a ko def.
Da ngay dem toog. Da koy banaliser. Te waaw.
Te defe naa ni yéen ñaan ñëpp yéen a war a bàyyi xel doom bi.
Mi ngi noonu, dafa sàggan wala nan wala xooloo xale yi toppatoo wuñ la, te gis nga la tonton saay saay yaa ngi ci dëkk bi ak tata saay saay.
Allo.
Bu ñu wax góor ñi kese nag ak tata saay saay.
Allo, allo.
Allo, oui.
Oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, foo ñuy wootee ak noo tudd?
Maa ngi tudd Xayru Jaata.
Xayru.
Maa ngi leen di woowee depuis Tëngéej.
Yaa ngi ñuy woowee?
Depuis Tëngéej.
D'accord.
Tëngéej, Tëngéej.
Aha, waaw, da nga bëggoon participer ci émission bi.
Dama bëggoon, waaw, participer ci émission bi.
Aha, émission Cas yi.
Am na solo lool lool lool.
Aha.
Waaw.
D'accord, léegi ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy ndaw, virginité. Ñu ciy dalal suñu bàjjan Maimouna Lo. Yow en tant que góor moom, xam naa di ñu wax yow lan mooy ci sa xalaat.
Bon, macha Allah, macha Allah, ndaw jigéen dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool.
Dëgg la.
Te bon, islam ni mu ñu ko indilee tamit, daf ñoo laaj kenn ku si nekk, muy góor comme muy jigéen, que nga war a mën a téye sa ndaw ba keroog ngay dugg sa néegu sëy. Waaw, léegi nag loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu sacré si doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, nu mu waree jigéen, noonu la waree góor.
Dëgg la, waaye gis nañ ne góor yi moom téyetu leen seen bopp.
Cas yuñ ci gën a rencontré mooy peut-être góor ñi ñoo si gën a focaliser si wàllum si côté soxna yi.
D'accord.
Waaw, ndaxte lu plus souvent dañuy ndax ndaw soxna moom dafa nekk lu am sacré.
Léegi Xayru, man bëggoon naa tamit nga wax ñu tey jii boo jëloon jabar fekkoo si moom ndaw, ak nga jël jabar nga fekk si ndaw, est-ce que même traitement bi nga xamante ne même traitement bi la war, maanaam sa responsabilité si ñaari jabar yi, est-ce que même chose lay doon wala dina am différence?
Waaw, dégg benn bi.
Waaw, dama ne tey jii nga jël jabar. Waaw, nga jël jabar fekkoo ci moom ndaw.
Waaw.
Ak nga jël jabar fekk ci moom ndaw. Est-ce que même chose la yow si yow miy góor? Waaw.
Waaw, bon, ñaar ñooñu mun ñoo bokk. Ndaxte déjà si ki nga fekkul ndaw, le plus souvent boo nekkee góor boo xam ne loolu ngay xaar ci moom.
Waaw.
Day mel ni benn déception, day mel ni benn déception la toujours, day am benn arrière pensée bi ngay am si moom ak bët bi nga koy xoolee.
Maanaam doo am ci moom confiance.
Waaw, mais voilà, léeg-léeg confiance bi sax dina am, mais du nekk lu dëgër quoi, day nekk lu wàññeeku.
Dëgg la.
Ndaxte mën na bu defee yenn acte yoo xam ne xaw naa tey xel rek, yow sa xel day daal di jaxasoo.
Dëgg la.
Moo tax le plus souvent ñi bëgg, ñi sopp ku jigéen ci, balaa mu téye boppam fii, balaa mooy sëy.
Balaa mu téye boppam ba sëy.
Léegi waaw, ba keroog muy sëy.
Dëgg la.
Ndaxte léegi kee koo xam ne yow yaa ngi ko ciy fekk si moom, déjà jox na la loo xam ne fierté la. Te aussi valeur ajoutée am day gën a yokk yow sa kanam.
Dëgg la.
Ndaxte da nga koy gën a jox cër te munoo ko classé fenn si lu mu lay woon seen biir sëy.
Dëgg.
Maanaam doo am ñaari xel si moom.
Léegi
Ndaxte di nga xam ne kii ku téewam tànkom la te ku toogoon la, ku daloon la.
D'accord. Léegi balaa may bàyyi la Ourey wala Badiane, bu dee am nañu question bu ñu la posé, xam nga ñoo ñun suñu bos, maanaam mun nañ ko vérifier na di nga xam ndax kii xale la wala du xale, mais yéen seen côté góor ñi, xam nga amuñu moyen vérifier ko. Waaw, est-ce que tey jii nii aussi ñun du on est on dañ. Waaw, Xayru, yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Allo, waa Xayru, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw.
Waaw, ma ne xam nga ñun mën nañ ko vérifier, mais yéen kenn mënu ko vérifier. Mais c'est-à-dire, est-ce que ñun tamit côté boobu jigéen ñi, est-ce que du dañ ñoo néewal? Parce que tey jii góor ku góor ki mun nga foo, kenn du ko xam.
Mën nañ ko vérifier. Waaw.
Waaw, mais yéen góor ñi bu leen neexee ngeen foo.
Comme si ku jigéen ki mën nañ ko vérifier.
Waaw, mais yéen góor ñi bu leen neexee ngeen foo te ñun duñ ci xam dara. Te l'islam dafa ne góor ak jigéen ñëpp dañoo war a téye seen bopp ba ku ci nekk am jëkkër am wala jabar. Yëf yi metti na suñu boor de.
Waaw, kuy waaw, loolu non, méttiwul, ndaxte xam nga, comme ni ma la ko waxee si njëlbéen.
Waaw.
Ñun le plus souvent dañuy jël lépp ñi centré ko si wàllum côté ku góor ku jigéen ki.
Waaw.
Waaw, mais loolu mën nañ ko vérifier si ku góor ki, mën nañ ko vérifier si ku jigéen ki.
Waaw, gis nga nit bu tolluwee ci maanaam âge de maturité am, bu koy jegee ba bu koy dugg. Dëgg la, le plus souvent tubaab yi dañu naan nit ki day fippu, maanaam day bëgg autonomie am, liberté am, affaire yooyu noonu. Mais am na benn aspect bu ndaw boo xam ne dañ koy fàtte di ko wax, mooy lan la? Nit ki day ak nu mu munti mel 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 mel, day am benn tiercé boo xam ne day nekk si biir si moom.
Dëgg la.
Ndaxte léeg-léeg sax du am yeneen comportement, du bëgg a meloo yeneen, ndaxte lan la? Day xam moom lu mu yor, valeur bu mu nekk, même budul si moom sax. Mais loolu noonu, loolu lu sacré la, nekkul loo xam ne nit moo ko defar, mais Yàlla moo ko defar, moo ñaale ko, dugalaale ko si biir doomu aadama.
Ñu war ko sàmm.
Léegi moo tax léeg-léeg sax dañ la naan nit bu demee, bu dee jigéen la, bu gisee mbaaxoom, jour bu mu koy gis rek mën nañ ko maye. Bu dee ku góor ki la, jour bu muy gis boppam moom tamit maniyoom, mun na jël soxna.
Mun na jël soxna.
Léegi si pour nga, waaw, pour nga vérifier ko si aspect boobu nga koy xoolee, maanaam da ngay xool nit ki, mënu la xool si bët lu yàgg.
Maanaam kersa bi daf fiy
comme bu dee góor la. Kersa bi daf fiy nekk toujours.
D'accord. Badiane.
Voilà, mais loolu bu dañee si moom rek, day yóbbaale beneen partie ci kerse am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, man xam nga fenn rek laa ko meree.
Fenn rek nga meree Xayru. Xayru, wuyul bàjjan.
Xayru, fenn rek laa la meree. Parce que yow takk nga ñaari jigéen. Keneen ki fekk ko fa dara. Mais bëggoon nga ko takk ko. Keneen ka nga fekk ko dara, yemaleel, mais tout le temps nga naan xam nga doo leen yemale, doo leen nangam, mere naa la, parce que gis nga jigéen mànga seenu Yàlla la.
Dëgg la.
Xamoon nag sax moom nan la def ba perdre ko. Xëy na xam nga bu njëkk ba duñ chercher loolu sax, xale bi mën na ko perdre te kenn du xam sax ni perdre na ko.
C'est vrai.
Kon boo ko bëggee rek te Yàlla tax ba takk ko, da nga war a jël lépp fàtte ci ginnaaw, yemale ko comme jigéen ñëpp. Mais di jël kee di ko teg fee ndax fekk nga fa man kii mën nga ko fekk mu nekkoon vierge ba pare te fekk moo gën a sikk kële.
Dëgg la.
Après man loolu d'accord ma ci ak yow, mere naa la trop.
Fekk du la sëyal Waaye Xayru, Xayru, kon déglul bàjjen, bàjjen da lay mere.
Dama déglul.
Ah.
Non, bàjjen warul maa mere ndax daf maa déglul si moom si kat côté boobu noonu.
Ah, kon waxaat ko bon.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Day dépendre si, ndaxte xam nga loolu valeur la. Maanaam léegi tey jii ni bu ñëwee du question doo leen yemalee de wala da ngay xoolee kii, mais maanaam doute day nekk toujours seen diggante, comme ni ma koy waxee. Maanaam xam nga am na góor ñoo xam ne loolu moo leen intéressé bu ñuy jël soxna.
C'est vrai.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne intéressé wu leen ñoom, l'essentiel ñoom gis nañ lu leen doy si yow rek. Loolu ma doy na, ndaxte même islam bu muy ñëw sax waxu leen tànn leen xool soxna soo xam ne dafa am mbaax wala koo xam ne amul.
Dëgg la.
Lu mu wax dafa leer, neen na nga xool soxna su am diine. Boo ko amee rek am nga lépp.
Dëgg la. Xayru, ñu lay.
Voilà, léegi man.
Waaw, ayca, ñu ngi lay déglu, waaw.
Voilà, léegi loolu moo si ëpp solo, am na diine wala amul diine. Loolu moo si kii. Bu fekkente ne yow soxna su am diine moo la doy nga jël ko, bu dee soxna soo xam ne amul diine moo la doy nga kii ko. Mais mbaax moom kenn mënu koo justifier, ndaxte nit jigéen mun na ko ñàkkee si anam bu nekk.
Dëgg la.
Mun na toog tiitaange jàpp ko sax
Mën na ko ñàkk te baax lool nag sëyal
Dëgg la.
mu dem.
Mais ñoom xooluñu loolu.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf Xayru.
Mais nag ñoom ñaar.
Ayca, waxal.
Ñoom ñaar ñi tamit bokkuñu. Ki ko ñàkkee si tiitaange wala ku ko ñàkkee si anam boo xam ne joxewul boppam, ak ki ko ñàkkee si anam boo xam ne dafa joxe boppam, ñoom tamit duñ bokk comportement aussi.
D'accord. Dëgg la Xayru, ñu lay jaajëfal bu baax. Je pense que contribution wu Xayru bi am na solo, Badiane.
Am na solo.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal en tout cas moom lu muy seet ci soxna, Yàlla na ko ko Yàlla may. Xayru, jërëjëf ci sa woote gi. Yaa ngi woon suñu émission Sunu Kaay yi. Tey thème bi ñu jëloon di la virginité, maanaam ndaw, muy loo xamante ne suñu jamono ji raar na. D'accord, ñu lay ñaanal en tout cas un très bon début de semaine, Xayru, jërëjëf.
Fa ndox daan taade, boo demee fekk fa tepp tepp. Mais nag Xam nga
Am na, waaw, am na ba tey.
Jërë ngeen jëf, waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Xayru, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Mais xam nga tamit Góor ñi tamit parfois, na ma Yàlla baal, dañu doy waar ci ñi ma ko war a wax.
Allo?
Parce que yow gis nga jigéen takk ko, ah, mu mel fekkoo ci leneen, mais yow bëgg nga ko ba takk ko.
Léegi nag jarul nag tamit nga koy xoñoñal. Ah, violence verbale yi ci biir néeg bi, jigéen ñi di ko mutuwaale, di am ay goitre, di am ay lu nekk.
Ay tension.
Ay tension.
Bàjjan, dagguma la. Dagguma la.
Ay AVC sax.
Daaw. Ndax loolu tamit neexul si xol.
Bàjjan, dagguma la de, ah.
Neexul bu duggee ci néeg bu ñu naan la yow looy def, boo bëggee génn sax mu bëgg la fiire parce que bëgg na la. Nga xalaat ni da ngay doxaan, nga ni ko yow fekk ma la woon nangam ak di ko fàttali loolu, di ko fàttali.
Dafa am benn anecdote bu ma lay expliquer.
Loolu ñaaw na.
Dagguma la, dafa am koo xamante daf ko musu dund, maanaam jëkkëram bi mu ko koy rappelé ci kanamu ay xaritam la ko rappelé, parce que da doon xelli ataaye.
Ah, loolu ñaaw na.
Xam nga rek jigéen ñi ak seen jógee di kaf ak jëkkër ji.
Dafa ñaaw. Billaay.
Jëkkër ji nekk te mer na gis boppam. Yaa ngi dégg, ay xaritam moom, xaritam ak yëpp a ngi toog, xaritu jëkkër ji ak ñëpp a ngi toog, parce que yendu la woon. Nee na mu xelli ñëpp ataaye, li ci des bëriwul, mu xelli jabar ji tuuti. Jabar ji ne ko: "Waaye yow, lii nga may xellil bébé?" Mu ne ko: "Loolu laa fekkoon ci yow."
Ah, loolu ñaaw na.
Ci kanamu bi, ci biir ay nit, xale bi dafa sànni kaas bi, dafa ni yàgg taxaw fi mu taxaw.
Loolu ñaaw na.
Loolu ñaaw na.
Loolu dafa ñaaw.
Loolu ñaaw na, je pense.
Te man li ma jàpp mooy jigéen xëyul violé boppam wala soit moom mu yàq ndawam noonu.
Góor ñi la. Waaw.
Góor ñi dañu yey sa nopp, mooy li ma wax léegi, xale yi nañu def très attention. Xoolal, indil milliard.
Dañ lay
Gis nga milliard.
Ay kaala yu góor ñi.
Soo milliard billaay nga garder sa bopp, sa honneur boobu noonu moo gën 10 000 yoon. Waaye bu gis nga bu yeboo na nga ko deewaale sax.
Te man loolu moo ma metti nag, parce que loolu jigéen ji la ñuy jël sëf ko ko pour lan?
Mais xoolal, du dem. Dañ ko dañ naan jigéen ñee bon.
Mais góor gi nag.
Waaw.
Ah, mais góor gi nag.
Dañ naan jigéen ñee bon.
Waaw, moom moo tax sànq ma doon wax ñun ci côté boobu noonu, maanaam dañu lésé.
Dañu leen dañu sensible foofu daal, ñu jàpp ñu kii ñu daal, ah, terroriser ñu pour lan?
Voilà, parce que
Da ngay gis xale bu ndaw nekk ci biir këram.
Te ñoom ñoo ñu gën a sikk.
Waaw.
Dama yàlla baal, ñoo ñu gën a sikk de.
Bu baax.
Ndax ku fi sikk ci jigéen rek, góor a la sikkal.
Bàjjen, danaa la xamal lu tuuti bëriwul. Tey jii yàlla suñu borom bi laay moo baax. Kenn du suñu borom.
Laay.
Gis nga bu góor tey jii doon ëmb. dana bari doom, dana am doom yu dana am doom yu bëri ba bëri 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 baay.
Ah, kon mu am yërmande. Oustaz Pape Hann Oustaz Pape Hann sama soppee boobu, ndax Rasulullah ci TFM dafa am lu mu wax. Nee na ñun góor ñoo soxor. Xam nga jigéen mooy jur, moo tax muy yërëm.
Dëgg la.
Nee na ñun góor dañu soxor, moo tax ñuy suul.
Dëgg la.
Maa ko déglu Pape Hann di ko wax.
Dëgg la.
Ah, mais xëy na loolu moo tax, mais nañ ñu suturaal nag.
Aha, sutura boobu surtout.
Nañ ñu suturaal Jigéen dañ koy suturaal.
Aha, te loolu la yàlla bëgg.
Yu ñaaw beeg violence verbale yi ci biir néeg yi. Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi. D'accord.
Yooyu lañ lay yàqee, yàq sa te jigéen bu fi yàqu rek góor a la yàq.
Góor a la yàq.
Moo lay woo naa la takk bébé, naa la def lii, naa la def yow
Te muy dëgg.
Bu ko defee nga dem nag yow ba Keneen ñëw ci yow, keneen ñëw ci nga tam ba mu dugal la ci leneen.
laa bëgg, yaay sama lii. Naxaate kese. Dëgg la. Naxaate kese.
Mais benn jigéen bonul.
Kenn ku ci nekk ku la bëgg, gis nga góor bu la bëggee du durer ak yow.
Jigéen
Bu xamee sa jikko da lay takk.
Mooy dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais ñëw toog sa fauteuil yi ba mu noox, xool fa ban buntu lay jaar ba ut nu mu la nu mu fowee ak yow.
La
Waaw.
Bañ leen loolu tey, bañ leen ko ëllëg.
Ba tëdd ca naaj.
Bu leen ko dara jaral, bu leen ko milliard jaral, bu leen ko yoonu Dubaay jaral, bu leen ko yoonu Turquie jaral.
Jaruñu ko de, jaruñu ko de.
Foofu rek laa yem man.
Jaruñu ko de. Bilaay dëgg la, bilaay jaruñu Jaruñu ko de.
Voilà, dara jaru ko. Waaw, nit daal war nga am denc sa honneur daal, dara gënu ko. Sigil sa bopp, waxuma la sax sa entourage, sa yaay nga sigil ko, sigil say njaboot ëllëg, parce que dafa am solo.
Xam nga ni kooku li mu wax lii laa fekkoon ci yow.
Imaginer kooku noonu li mu ko wax, bu fekkoon doomam toog nag.
Loolu ñaaw na quand même.
Waaw, bu doon doomam daf fekk mu toog nag, te histoire boobu xam nga Sénégal fii dañoo bëgg fàttali nit.
Kooku lu ñaaw la def.
Dañ ko naan moo yow rek leen sa yaay la fi sa papa waxoon nangam.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Loolu moom sutura amu ci, mais nañ bàyyi xel góor ñi ne yàlla ci lépp loo xamante ne wax na ko rek, sutura bi moo si jiitu quand même.
Sutura malaanum yiw la.
Waaw, surtout.
Saa yoo ko xottee, rëbbum yàlla dal la, yàlla da lay rëbb. Yàlla dafa fonk jigéen.
Waaw, surtout.
Yàlla dafa fonk jigéen.
Moo tax ñun nag jigéen Moo tax ñun nag jigéen Moo tax ñun jigéen war nañu xoolaat bu baax suñu toogaay.
sutura malaanum yiw la. Saa yoo ko xottee, rëbbum yàlla dal la. suturaal jigéen.
War nañu xoolaat bu baax suñu toogaay ñun tamit. Yaa ngi dégg, man damay wax parce que en tant que jigéen, man jigéen ñi ñoo ma ñor. Yaa ngi dégg, jigéen ñee ma ñor.
Billaay ak man mii.
Sama nawle jigéen ñi nañu gën a fonkaat suñu bopp, gën a gën a gis nga góor, yàlla ku mu tudd sa biddéew ne tey di nga sëy, tey da ngay sëy.
Billaay,
Góor ñi de buñ la nee kaay ma takk la nangam ak nangam, bañal. Loolu dama ciy préciser parce que dama am ñu mu dal dëggantaan njaay. Fais très attention.
D'accord, léegi nag la Ourey moom nee na nañu tëj tëdd bañ ba tëdd ci naaj bi. La Ourey, donc damay dalal nag ki nga xamante ne mooy di jëlu sama chroniqueur boobu.
Am na ci wàll de. Kii.
Moom xam naa bu ñëwee rek moom góor ñi lay faral.
Am na ci wàll, am na ci wàll.
Gis nga, donc ma bàyyi la nga tàggoo.
Non mais Di jëlu yaa ngi ko wax, mais borom baax la moom, xam naa ne bu fi toogee dina am nu mu wax ak mbokku góoram yi.
ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan.
Ci kaw loolu may rafetlu bàjjen participation am ak disponibilité am bi nga xamante moom nga fi ni. Maa ngi jóg nag, mais sama yet yow laa ko dénk. Ñaaxal ma Ñaaxal ma xale yi jigéen ñi, noo leen mën a ñaaxee ñu moytu góor ñi ci seen ay làmmiñ yu neex, ndax lem la ñuy naan taxawee na le.
Bu la dara naqari.
Allo.
Ah, lu ñu wax mu doon suukar.
Lu doon suukar. Xaaral ñu jël appel bi. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi sa émission kaay yi.
Waaw, maa ngi nii tudd Khoudia Mbaye.
Ah, Khoudia, noo def? Aha, léegi foo ñuy wootee, Khoudia?
Maa ngi wootee Grand Médine.
Grand Médine, waaw, Grand Médine ñëpp ñu ngi leen di souhaiter jàmm ak salaam. Ñu ngi lay déglu, Khoudia.
Man daal, sànq dégg naa intervention grand bi.
Waaw.
Man ànduma ak moom.
Waaw.
Parce que man, pour man, xale jigéen bu am ndaw ak bu amul ndaw, c'est pareil. Am na ñu xale yu jigéen ñu am ndaw. Bàjjen gox bi mu ngi ko doon wax sànq sax. Ñoo xam ne ñoo gën a yées ñi amul ndaw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ay mariés divorcés lañ. Léegi ñun ñoo war a éduquer suñu askan beeg suñu jeunes yi ak suñu doom yu góor yi, suñu doom yu jigéen yi, nga xam ne suñuy tànn jabar wala jëkkër, ñu basé ko ci diine. Mais ndaw mën nga ko perte à tout moment, mën nga daanu, mën nañ la violer, mën na nekk leneen. Mais loolu du critère pour neexal sëy wala du critère pour juger nit. Te ñun sénégalais dañu war a jàng maanu. Parce que ñu ngi yàqal ay jigéen ci koñ yi, ñu ngi yàqal juste parce que amuñu ndaw wala violé woon nañ ko wala dafa defoon erreur. Te loolu day yàq société.
D'accord.
Man loolu laa amoon pour wax. En tout cas plateau bi rafet na. Bàjjen moom bëgg naa collier bi mu may ma ko.
Dama la koy may sax.
Xam naa su paree. Après yow si suuf lañ lay jël. Waaye gis nga, ñu jël sa numéro boole la ak bàjjen.
Waaw.
Ah bàjjen, kontaan naa ci sañse bi.
Maa la gën a kontaan.
Ñun ñoo la gën a kontaan, Khoudia Mbaye. Lu mu wax am na solo, bàjjen. Bu fekkente ne da ngeen am ay question. Lu mu wax nag moom nee na booy tànn jabar ci diine nga koy teg, mais pas ci ko am ndaw, ko amul ndaw, parce que femme divorcée yaa ngi fi.
Dëgg la, li Dëgg la.
Kon bu dee loolu la, foog naa ñu divorcé kenn du leen takk, ñu ñu violé aussi ñu ngi fi.
Dëgg la.
Est-ce que tu vois? Donc Khoudia Mbaye moom côté boobu la gisee, bàjjen.
Dama ànd ak Khoudia Mbaye parce que jigéen dañ koy suturaal. Man nga takk jigéen joo xam ni sax da doon génn, mu ñëw takk ko mu baax.
Dëgg la.
Sëy la sëy bu rafet.
Waaw.
Parce que xamoo lu ko dugaloon ci loolu.
Dëgg la.
Xamoo ko woon. Nga takk jigéen bi nga xam ne nee nga am nga ndaw, mu nekkaat ci sa sëy di def leneen.
Di def leneen.
Di def leneen. Kon nañu suturaal jigéen ñi te bàyyi ni kii dafa ëmboon nag, kii dañ ko violé woon nag, kii dañu ko nangam. Jigéen boo koy bëgg, na nga ko bëgg te sama borom Yàlla tax.
Dëgg la. Kii li Khoudia Mbaye wax léegi nii, am na benn jàngat bu ma ci am, parce que am na sama benn xarit boo xee dala naan yii man du ma def nangam ak nangam, parce que góor ñi buñ la takkee fekkuñ ci yow dara, dañ lay moom sa digg bopp bi la ñuy toog.
Dëgg la.
Léegi nag man damay téye sama bopp, bu ma nee benn man la 200, xam nga déjà kooku mu ngi naqaril sëy te sëyeegul.
Mais moom mi ngi defante.
Pour moom boo amee virginité war nga bu la sa jëkkër ne benn nga ne ko 200. Yooyu aussi doxalul sëy, donc neexalul sëy. Kon neexalul sëy bi muy wax. Donc man foofu ci foofu laa koy teg. Comprendre nga.
Léegi Khoudia, en tout cas la oreille ak sama bàjjen ñoom d'accord nañu ci li nga wax. Ñu lay remercier, di la jaajëfal bu baax ci sa intervention. Di la wax nag bul gëj di ñu woote fii ci émission Kaay, parce que comme ni ma ko waxee, dañuy xëy de kaa ngoon si ñu dem suñu buzz, ñëwaat ci kaay yi ba le lendemain ñuy kaa. Khoudia Mbaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, man maa ngi profité tàggoo. Ma bàyyi di jëlu mu yegg si. Bu ko defee ñu yeggalee waxtaan bi. Man ma jox rendez-vous téléspectateurs yi 17h.
17h.
Ci seen émission Sunu Buzz.
Sunu Buzz.
Ah, ñu waxtaane ko rek comme niñ ko daan defee. Donc ci kaw loolu ma leen di wax ba suba incha allah ci émission Sunu Kaay, mais ci kanam tuuti nii rek ak Suñu Buzz incha allah.
Fiic leen seen sër yi, du dëgg bàjjan?
Waaw.
Ñëpp fiic ko.
Donc loolu du jikkoo jullit en fait. Du jikkoo ngor, maanaam ngor da nga war a samp sa kaddu. Lépp loo wax da nga ko war a fësal, surtout jigéen koo xamante ni ku respecté la. Donc koo xamante ni ku naw la, dañ ko war a naw, dañ ko war a respecté. Donc lépp loo wax ci moom, surtout lu jëm ci wàllu futur wala ci lu jëm ci wàllu mariage, li wàllu ci wàllu société et cetera, da nga ko war a samp.
Suturaal ko.
Ok, waaw, suturaal ko, voilà, et cetera. Loolu moom macha Allah.
Bàjjan, yaakaar naa ne di jëlu de, ah, pour l'instant moom dafa mel ni farul ak góor ñi, ndax nee na jigéen dañ koy suturaal, waroo ko dig ba pare doo sàmm sa kàddu wala surtout que dans l'islam, comme ni ma ko waxoon lu ma sànq bi ñuy commencé, mooy Yàlla dafa ne dafay di loo xamante ne jëkkër ak jabar la concerné. Ñoom maanaam si ñoom la.
Si ñoom la, waaw.
Est-ce que tu vois? Donc ba tey rek bàjjan, may wax ni même man d'accord ma ci, même bu fekkante ne wanewuñu sër bi. D'accord, wanewuñ ko, loolu moom daa ànduñu si. Maanaam tamit même boo wanewul sër bi te nit ñi ñëw daje ñu ne jëkkëram jël na ko, ba léegi rek sutura googu xaaweeku na, parce que ku ci nekk di nga xam ndax kii am na wala amul. Waaw.
Est-ce que ñëpp dinañ ko xam nag? Waaw, ñëpp duñ ko
Ak kenn du ci wax dara, da ngeen di tase rek di
Ah non, parce que léegi bu ñu indee sër, yaayam lañ koy jox. Xam nga kenn du xaawi sa doom.
Dëgg la.
Diggante jëkkëram la daal.
Ak moom.
Ak moom.
Yaayam, te xam nga ne yaayam du xaawi suturaam. Dijee nag, man li nga wax dama d'accord ak yow. Góor day yërëm jigéen, góor day am yërmande. Góor day suturaal jigéen. Parce que boo suturaalee jigéen rek mooy suturaal nga sa yaay, suturaal nga sa mag, suturaal nga sa rak. Sutura dafa am solo daal. Mais gis nga jàpp jigéen rek kii ko di ko def yenn yi, di ko dugal ci biir néeg yi, di ko wax ay wax yu ñaaw. Yaa def li loolu dafa ñaaw daal. Balaa caag nga wàcc ko mu dem sax moo gën loolu nag. Li nga ci doon gis bu dee bëggoo ko, wàcc ko mu dem moo gën. Sinon nga suturaal ko rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Waaw.
Non, man fu muy daanale, amul sax suturaal. Maanaam gis nga Fatou, dafa doon loo xamante ni dafa sensible. Booy ànd ak nit ba mënatoo ànd ak nit, libéré ko rek. Moo gën. Parce que c'est pas facile nga dund ci ba ci naqari chaque fois. Chaque fois boo ko gisee rek dafa mel ni dañu lay sulli benn affaire loo xam ne sax da ngay xonet. Jaru ko. Nit actuellement man moom, man personnellement, man Boubacar, man benn jigéen du ma tekk stress, benn jigéen du ma tere dund, benn jigéen du ma tere def lu ma neex.
Mbaa yow tamit doo teg benn jigéen stress?
Non, parce que xam nga lu tax? Parce que man lépp laa oyofal. Man su ma demee ba mënutuma ànd ak yow, ah, gisutuma sama bopp ci yow, dama lay libérer. Non, c'est très simple. Parce que après mënu ma nekk fii di stress wala ay xulloo tey jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, waxuma la mariage. Mais loolu mënu ma ko. Nga libéré ko rek moo gën.
Moo gën nga koy wax yenn baat yu ñaaw yi.
Jaru ko, jaru ko.
Dëgg la.
Maanaam relation boo xamante ni relation ba demee ba mënatoo gis sa bopp si relation boobu noonu, relation boobu noonu. Na affaire na yem quoi en fait. Mu gis ku ko gën, nga gis ki la gën. C'est tout. Mais après stress lay jow, chaque fois da ngay stress boolee ko ak sa problème. Man mun naa mënuma am conteneur problème sama bopp. Benn jigéen ñëw tekkaat si fukki problème sama bopp, mënuma ko attan, je ne peux pas le faire.
Waa DJ.
Je me libéré la mu gën a quoi.
DJ wil bàjjan.
Waa DJ, est-ce que tamit doo ko comme par exemple nga am ci cas boobu, nga ni da nga koy suturaal, bëgg nga ko, da nga koy takk, mais est-ce que doo dem ba ci biir di ko fa bàyyi nag di dem di doxi? Xam nga jigéen nag jëkkëram rek mu lay fiire rek.
Waaw.
Nga commencé nag sulliwaat lee.
Dëgg la. Man personnellement man.
Waaw.
Man du ma takk soxna. Du ma takk soxna.
Waaw.
Personnel laa wax de. Télé laay wax, du ma takk soxna ba pare di doxaan.
Eh, di jëlu dinañ la vaar de.
Non, sérieux, non, c'est-à-dire non, xam nga loo gis, xam nga loo gis, sànq yaa ngi ne jigéen bu fi yàqu góor moo la yàqal.
Loolu de Waaw.
Moi je suis moi man loolu voilà quoi, je ne suis pas d'accord, je ne suis pas fortement d'accord de ça. Parce que koo gis fii, jigéen boo gis ak góor boo fi gis, sa bànneex moo la yóbbaale. Tey man munu par exemple c'est terre à terre ni mënu da ngay góor day doxaan jigéen boo xamante moo ko ëpp wala moo ko mag, nga doxaan mu ne jigéen mu ne yow xamoo sa bopp, man damay sa morom, man sa morom mag laa, du ma sa morom, nga xam ne kii du ma ak moom, comprendre nga? Mais koo xamante ni yaa ngi génn ak moom, loo bëggul def du la du tax ba nga jox ko sa bopp, maanaam en fait, comprendre nga? Non, may ma ñëw, may ma ñëw, xam naa, may ma ñëw, Fatou, loo bëggul def doo ko def.
Da ngeen
Man gis nga bu ngeen nga xam ne kii lu ñàkk a fayda moo ko tax a jóg, ah, du ay ca affaire caaxaan moo ko tax a jóg, du ma fa taxaw di la xaar dugg, damay dem sa yoon, damay dem sama yoon, dama lay bàyyi sax, boo ma woo sax du ma la jël, parce que ma damay xam ne kii ku am fulla la. Gis nga jigéen bu am fulla, am caractère, jigéen bu am fayda, góor bu pasar pasaree ñëw di ko jaay yëfu ñàkk a fayda, du la sax lijjante, du am sax sa jot, parce que day xam ne kii ku ñàkk a fayda la, comprendre nga?
Maa léegi Foo teg mbëggeel ci loolu yëpp, foo teg mbëggeel?
Non, may ma ñëw. Boo convaincre, mënu ma la convaincre ba nga am, ba ma am lu ma bëgg ci yow. Surtout joxe sa bopp. Bu nekkul ci yow, c'est lépp ci bànneex la, maanaam boo amee bànneex ci moom, wala da ngay def loo ko su duna yow sax doo ko tey, parce que da nga topp sa bakkan, nga topp maanaam sa xol bi nga topp, neexaay bi nga topp ba mu convaincre la. Gis nga jigéen loo bëggul def, jigéen lu mu bëggul def du ko def. Ba fii ba abadan.
Waaye gis nga Dijee nag dinaa la dagg. Parce que gis nga loolu ngay wax noonu, man d'accord ma ci.
Waaw, baax na.
Xam nga lu tax?
Plein droit.
Parce que yow ñu góor ñi seen làmmiñ yi moo raw lem. Dañu lay jàpp.
Dëgg la, may
di la nax naxal, di la naab ci seen bopp, di la xëcc, di la kii, ba nga xam ne rek yow da ngay am seen kii daal, seen affaire.
Mbëggeel jiite.
Mbëggeel jiite la, nga nangam nag nga def ko loolu ba pare nga naan moom la neex. Lu tax mu koy neex?
Waaw,
Boo ko bàyyi woon, théoriser yoo ko, defoo ko loolu, kon loolu ko
Doxoo si maayin bi comme ni koy waxee, doxoo si maayinu xale bu jigéen. Góor ñi dañuy dox ci seen maayin.
Bi nga fi nga daanale. Kon ñoom ñaar yëpp dafa neex ci ñoom ñaar yëpp.
Mais yow yaa ko dugal ci foofu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais yow en tant que jigéen, yow nga xam ni kii fu muy jëm ak man, ah, man du en fait du loolu laa xaaroon ci moom, du loolu laa bëggoon ci moom. Nga ànd ak moom ba mu gañee sa xol, wala bu mu lay fenal fenal, mu fenal la, mu fenal la ba mu gañee sa kër.
Yéen de man ngeen lu ne.
Si diggante boobu noonu yow.
Man nañ lu ne.
Non.
Man ngeen ciw man caa man
Waaw, mais baax na, mais man moi je dis que, waaw, baax na, je dis que moi je me dis que Man yow en tant que jigéen boo xam ne kii mu ngi may fenal wala lu may dik benn defu ko, nga xam loolu depuis le départ, ba pare nga bëgg a ànd ak moom.
Départ li ngay dugal ci boppam bi ba mu nopp la, ba nga xam ne loo wax mu gëm la.
Mais defoo ko, mais defoo ci. Par exemple am na ay promesses yoo xamante ni depuis le départ la, mais yow depuis le départ, dès le départ nga xam ni promesse yi ma def defoo ci benn, ba pare nga continuer nga encaisser ay fen, ay fen di encaisser, mais dafa neex ci yow.
D'accord.
Dafa nekk ci yow. Mais bu demee ba ci biir ba mu am lu mu bëgg ci yow, kon yow dafa dalaa fekk si, dala ci fekk.
D'accord.
Yaay booy.
Fekk ko ci.
Non, sérieux, sérieux, parce que depuis le départ da nga ko war a freiner. Depuis le départ nga freiné ko, nga ne ko hey, lii ak lii man taxuma jóg. Da ngay def
Booba fekk na dugal nga ci boppam bi.
Waa mais
toj boppam bi ba nga xam ne loo wax rek yow lay
Mais yow xam nga bu baax kii lu muy wax ay fen la.
Léegi nag Suñu Waaw, d'accord.
Mais nga ànd ak moom.
Léegi nag waxtu bi daf ñu tënk parce que une heure de temps lañ am, waxtaan bi neex na torop comme ni nga ko waxee woon, c'est sûr que naroon na génne feneen. Voilà, léegi voilà, léegi nag ñu ñëw si suñu jeexantalu émission. Bàjjan, ma bàyyi la nga en tout cas, wala xaaral di jëlu tàggool, waxal gaawal nag.
Man léegi laa ñëw.
Ma ne sa émission bi jeex na, doy na. Bàjjan nee na, bàjjan nee na doy na.
Tuuti laa si génne, man tuuti laa si génne.
Bàjjan nee na doy na, bàjjan nee na fin, tàggool.
Badiane, dama la bëgg indi ay argument yoo xamante ne da ngay comprendre sa problème yi jël la plupart suñu problème bi si ñoom la.
Doo ko fi développé, Di jëlu, tàggool.
Bàyyi ma argumenté tuuti rek. Bàyyi ma génne tuuti.
Tàggool.
Ay exemple. Parce que y a des faits yoo xamante
Man soxlawuma exemple yooyu. Soxlawuma ko, DJ.
Tàggool di jëlu.
Merci beaucoup, di remercier suñu téléspectateurs yi, di remercier suñu invité, suñu tata, suñu maman, macha Allah, di ko remercier bu baax a baax disponibilité bu mu am ci ñëw teewaay si plateau bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu téléspectateurs yi gudd fan ak wér gu yaram, continuer leen suivre suñu kaay yi, appelé 88 628 17 89 du lundi au vendredi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier. Xam naa Badiane moom dafa bañ ma argumenté parce que yi nekk sama bopp nii xaaju sax.
Yooyu doo ko fi génne, yooyu xale yi nga koy wax.
Waaw, bàyyi rek bàjjan, ma bàyyi la nga tàggoo, en même temps nga ñaaxaale xale yu jigéen yi ak parents yi.
Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbi alamina, commencé woon nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, egsi nañ ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di ñaan télé bi avancé.
Amiin.
Waa di wax xale yu jigéen ñi nag nañ ma moytul ñu mel ni lu, parce que dañuy wax ak yow di toj sa bopp, nañ ci bàyyi xel. Xam nga moom fi mu wax tey, xam naa xale yu góor yi nañ ko mere, ndax dañuy toj sa bopp di la nax naxal ba nga bëgg leen, ñu def la leneen.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg, kon nañu bàyyi loolu. Di gërëm sama nattango bàjjenu gox yëpp. Di gërëm bàjjan Ami si mi ma fi yebal, bàjjan départemental. Di la gërëm yow Fatou, sonn nga ci trop. Di gërëm sama doom ji kii nu mu tuddati?
Laa Uray.
Laa Uray. Maa ngi gërëm ñëpp. Di leen ñaanal. Kon nag ñu yendu jàmm.
Amiin bàjjan, yàlla nañu yendu jàmm ak salaam. Ci kaw loolu ma leen di jox dig daje suba à la même heure, 10 heures ba 11 heures, en direct ngeen di nekk si suñu chaîne suñu Label TV. Ñu ngi aussi mun ngeen seetaanaat émission bi si suñu réseaux sociaux bi ak YouTube, Facebook, maanaam aussi am nañ benn lien aussi, xam naa dans le futur dinañ leen koy afficher, boo xam te ne bu ngeen si cliquer bàjjan mën ngeen seetaan télé bi en direct. Ñu ngi si TNT, ñu ngi si TV d'Orange. Ci kaw loolu ma leen di remercier bu baax ci seen fidélité, di remercier Xayru ak Mbay mi nga xamante ne donc Khoudia Mbay mi nga xamante ne ñoo fi woote joxe seen contribution. La oreille ma mu ngi leen di jox dig daje 17h ci suñu buzz. Bu leen fàtte tamit suñu émission matinale bi nga xamante ne avec Fatou Sidibé lay doon ak équipe am. Ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax, di leen di ñaanal jàmm ak salaam, ñu yendoog jàmm ba suba incha Allah ci suñu émission kaay yi.